أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم، صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp fu nekk ci àdduna bi, di topp alazhartouba.com, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen balu àq te it di leen bal àq, di ñaan it ci sun boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu ñun ñëpp, jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, ñëwati nañ ci seen émission Al Academia. Al Academia tey ñu ñëw seet siwaat Sëriñ Xalil Mbakke, comme niñ leen ko waxee woon bu njëkk. Jaaroon na fi Sëriñ Xalil Mbakke, di doomi Sëriñ Moustapha Habsa mu Daaru Musti ak soxna moomi moom Sëriñ Saalihu Mbakke. Tey jii nag mu war ñoo waxtaanal ci li ñuy tuddee i'laam, muy wàllu média. Kon laaj bi nga xam ne nii mooy tegee ci laaj yooyu mooy tariqatul istimal lil i'laami ala daw il islam, maanaam nuñ ko war a jëfandikoo nag bi nga xam ne nii lislaam andil nañu ko, nu ñu lislaam jàngale ñu war koo jëfandikoo noona.
Waaw, niñ ko waxee léegi rek, maanaam Yàlla lépp lu mu bind dafa am li ñuy wax ay salbiyaat ak ay ijaabiyaat. Loolu itam noonu la amee ci média. Yàlla lépp lu mu bind day am ay salbiyaat ak i ijaabiyaat, maanaam lu baax ak lu bon. Su ko defee nag mu bàyyi la nag yow ci sa bopp nga xool tànn na ngay dindee lu bon la sànni, jël lu baax la jëfandikoo. Loolu lim bind lépp ci àdduna façon boobu noonu la ko defee. Loolu mooy sunnatullaahi fil kawni walan tajida li sunnatullaahi tabdilan. Loolu nit ki ci boppam la koy njëkk a seetloo. Bi ko Yàlla bindee daf ko jox bakkan bu baax ak bu bon. Wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nafsul lawaama ak nafsul amaara. Su ko defee nag bàyyi la nag nga xool nag ban nga ci topp. Bi mu seetloo loolu ci boppam moom doomu aadama itam dana ko daal di seetlu ci li ko wër, muy jaww jeeg suuf seeg yépp, loolu la ciy am. Suuf si boo seetloo, awalam yaraw anna nasuuqul maa ilal ardil jurusi fa nuxriju bihi zaraan taakulu minhu an'aamuhum wa anfusuhum afala yubsirun. Yàlla bi mu tawalee asamaan si, suuf si bi mu ñëwee, ñax mi day sax, gerte gi sax, dugub ji sax, te fekk lépp itam nag lu amal njariñ nit ki la, ndax taakulu minhu an'aamuhum wa anfusuhum. Yow dugub ji ak gerte gi nga soxla, waaye li ci des itam muy ñax mi, jur gi dañ ko soxla. Su ko defee nag yow yaay xool nag ni ngay def ba seppi lii sànni, mooy indi bay. Waaw, bay, ndax lépp daa saxandoo, nga bëgg a dindi li nga soxlawul, bàyyi fi li nga soxla muy gerte gi. Loolu dañu ko seetlu foofu. Su ko defee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne arriixu min rawxillaahi taati bi rahmati wa taati bil azabi fa iza raaytumuhu fala tasubbuha wasalullaha xayraha wastaisu billahi min sharriha. Mu ne ngelaw dafa am ñaar yu ko composé, muy yërmande ak mbugal moo ne ci biir. Kon su ngeen ko gisatee, bu leen nekk di ko saboté ak di ci gêné wu ak di ko xatlu, waaye na ngeen ñaan Yàlla yi woo ca nekk ngeen jot ca, te la mbund ci ay ngeen mucc ca. Loolu it dañ ko seetlu ci ba ci rabi àll yim xayawaanaat yépp, dañuy seetlu ne noonu la leen Yàlla binde. Bu ñu seetloo rek ci misaal li ñuy wax bactérine, microbe boobu ñuy wax bactérine, microbe la boo xam ne dafa daan jural nit ki ay jàngoro, ñu mujj jël ko tàggat ko ba léegi mu mën nekk ab pikiir boo xam ne dañ la koy pikiir, jàngoro bu nekkoon ci yow wér. Kon da daan joxe jàngoro, ñu mujj tàggat ko ba léegi mu doonu fajkat léegi. Loolu mooy am na ay salbiyaat, am na ay, dégg nga, ijaabiyaat.
Suñu xoolee weñ, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna fi ahadi janahayhi daa an wa fil axar shifa. Weñ benn laaf bi dafa am doomu jàngoro bu ci nekk, bi ci des am benn saafara bu ci nekk. Mu ne kon kum dugg ci sam soow, bës ko bu mu dugg ci biir, su ko defee bu fekkee bu jàngoro bi rek moo duggoon, bu faj bi duggaale ci biir ba nga xam ne kon da nga mën a amaale bu ca lor nekkee njariñ yi duggaale ci biir. Kon ba ci sax jaamu Yàlla yi ngay def ni mu baaxee nii mën naa wëlbatikuwaat doon ab safaan ci yow, ndax bu dee da ngay julli jublu ci njëstal, julli mi baax baax day daal di mujj doon lu bon ci yow. Fa waylun lil musallin. Gis nga Sëñ Tuubaa ne tiim des koy def man laa may nga julli wala nga jàng alxuraan, waaye su fekkee da nga koy def ci foo xam ne waroo ko faa defee, loola dafa lay yóbbu ci safaan ba. Laysa lahu bi zalika tayammum yawmal xiyaamati siwaa jahannami. Kon lépp lu mën a doon am na ab safaan ci biir, am na lu baax ci biir. Sëriñ bi ñeent yi nga xam ne ay noon lañ yi gën a garaaw ci nit, muy bakkan, bànneex, saytaane, àdduna. Sëriñ bi bi mu ñëwee fexe na ba côté positif bi mu notal ko, bu mujj ñoom seen bopp ñëpp ñu wëlbati ko doon ay surgaam yu ànd ak moom di ko liggéeyal. Gis nga ci jaawart li muy wax ne malaktu nafsiya wa zahzahtu lahin axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan wan xaadali hawa wali safal jinaan waalaaniya labraaru fi uxraaya wan xaadali bilantihaan xiraaya. Kon ñoom ñeenti noonu yooyu yëpp wala ñett ya fexe na ba jël leen ñu doon ay taalibeem ñu ànd ak moom di ko liggéeyal. Beneen ba ca des nag nga xam ne moom Yàllaa ko génne woon muy seytaane, moom mu wasax saxtu lay. Loolu kon gis nañ ko ci lu bare bare bare. Gis nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne jullit beeg yéefar bi yëpp am nañ kër, am nañ kër ci àjjana, am ko ci sawara. Jullit yi fi ne ni ñu amee kër àdduna ne lañ ko àjjana, ne lañ ko amee sawara. Yéefar yi ni ñu amee kër sawara ni lañ ko amee àjjana. Léegi nag sëriñ bi bi mu xamee loolu, mu ñaan Yàlla mu jox ko kër yéefar ya yee nekk àjjana, mu jox ko, mu jël leen joxaat leen ahlu badar ñi nga xam ne ñoo ko àndaloon, ñoo ànd ak moom doon ko jàppale ci ab liggéeyam. Loolu mooy kon yéefar yi am nañ ay côté positif, mooy am nañ ay këri àjjana, mu fexe ba récupérer kër yooyu joxaat ko waa ahlu badar. Kon jariñoo na yéefar yi ci côté boobu. Kon ci gàttal li ma bëgg a wax mooy la sëñ Modou Balla tënkoon rek ne nit ku amul njariñ amul, koo xamul na nga koy jariñoo mooy li am, mooy lépp am njariñ. Kon yaa xamul ni nga koy jariñoo rek. Moo tax kon jullit bi lépp daf ko war a setantal, xool la ko ci amal njariñ mu jëfandikoo ko, li ko ci amulul njariñ mu bàyyi ko. Na xam ne kon lépp Yàlla daf ko ko tàggatal. Wa saxara lakum ma fi samawati ma fil ardi jami'an minhu. Kon bi mu ko tàggatee ba noppi nag, moom na xool ni mu koy waree, ndax ad-dunya matiyatun liman ahsana rukubaha. Àdduna waruwaay la woo xam ne ki man nga war mën na doon waruwaayam bu ko yóbbu àjjana. Kon média muy communication fii ismun kabirun wa manafi'u linnaas, am na njëriñ, am na ay lor. Kon suñu ko bàyyee ñun yéefar yi rek ñu di ci doxee nu leen neexee, kon dana mujj doon loo xam ne loraange lay doon ci ñun, ndax kon ñu arme lay doon boo xam ne ñoom dañ koy jël di ñu ko xeexe, di ci tasaare seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg, te loolee doon loo xam ne lu ñuy lor ñun lay doon. Moo tax kon ñun war nañoo xool nuñ koy jëfandikoo ci tomb yi nga xam ne moom lay bëgg a wax nii. Bi ci jiitu mooy nañ ci sàkkoo xam-xam. Sàkku xam-xam farata la ci ñëpp. Talabal ilmi farida li kulli muslimin wa muslima, ñëpp góor ak jigéen la war. Falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun yatafaqahu fi diin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na utlubul ilma walaw bi siin. Bu fekkee addis bi wér la, mooy sàkku leen xam-xam donte da ngeen koy wute ji siin. Ku ne xam ne ne kon siin xam-xamu diine nekku fa woon, kon sàkku fa xam-xam boo xam ne balay jariñ ci sa àdduna la jub la wax. Waaye ala kulli xaal loolu Jàppandi na lool ci jamono bi ñu toll ci wàllu média, maanaam buñ ko jëfandikoo ni ñu ko war a jëfandikoo, xam-xam day mel ne lañ koy jël léegi def ko ab dànk teg ko ci sa kanam. Ku ne xam ne ne maanaam mag ñi niñ daan sonne ci ay téere, léegi ñu dem ba def ay am ay sites yoo xam ne téere ay téere rek moo ci nekk. Téere bu bëgg ci àdduna bi boo kiyee mën ko download léegi génne ko muy kii, ak bu njëkk nga xam ne dang niñ ci daan sonne, daan dem ci fu bare bari ngir mën ko am. Loolu lépp ñu jël ko léegi, kon day mel ne kon xam-xam jël nañ ko def ko ab dànk léegi teg ko ci sa kanam. Waaw, kon léegi loolu lañ ci war a jiital, sàkku ci xam-xam. Bi ko ñaareel, ñu xamle ci xam-xam, tasaare ci xam-xam, tasaare ci xam-xam ba nit ñëpp jariñu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: la an yahdiyallahu bika rajulan waahidan xayrun laka min humri naam. Yàlla jubal benn waay ci yow rek moo gën ci yow àdduna ak li ci biiram. Naka ma kon nga mën a jubal ay millions ngi nit ci benn bis? Kon loolu waruñu ko bàyyee ak tubaab yi, waaye dañ ko war a jël jëfandikoo ko ci nam gën a yelle ba xam-xam tasaaroo bu baax a baax. Bi ko ñetteel mooy ñu woote ci, maanaam li ñuy wax daxwa, maanaam fexe ba dugal ci ñu bari ci lislaam ci abral, dégg nga, internet. Wal takun minkum ummatun yad'una ilal xayri wa yaamuruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa ulaa'ika humul muflihun. Suñ borom nee na na am ci yéen ñu jug di woote tasaare diine, dugal ci nit ñi. Sëriñ Tuubaa nee na: fal ulama wal awliya qad wajabat daxwatuhum lillahi za nassun sabat. Ulama yi ak wàll yi dañoo war di woote jëme ci lislaam. Loolu nas la boo xam ne Alxuraan a ko wax, te mooy ay woo mu wax léegi. Kon télévision ak rajo ak internet lépp ay jumtukaay la yoo xam ne ñi ngi ci tasaare ay marchandise, di ci publicité, kenn ku nekk di ci seet la ngay yëngu ngir mu tasaaroo. Naka noonu kon loolu ñu tasaare diine moo gën a yàlla ci tasaare ko. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaq li yudhiruhu ala diini kulli walaw karihal mushrikun. Maanaam Yàlla dafa yónni yonent bi ngir mu jël diine yi lislaam teg ko ci diine yépp. Ni nga xam ne kii publicité Kimasi wala Jimbo day wane ne maanaam moo ko yor, yeneen yi ci des yépp bii moo ci gën. Bu dee meew nangam, mu ne meew nangam moo gën meew yi ci des. Noonu kon lislaam noonu la Yàlla bëgg ñu defee ko noonu, maanaam ñu xam ne yeneen diine yi ci des yépp, bii mooy bi nga xam ne moo nekk en vigueur, mooy bi ko yor, ni ñu koy waxee léegi, moom lañ war a xam ne moom moo fi nekk. Kon loolu itam ni ko yeneen yi di defee, ñu nit noonu war nañ fexe ba nit ñi, àdduna bépp xame à travers internet ak yu mel noonu ne mooy diine ji nga xam ne mooy ji wér, mooy ji nga xam ne moo mën a sauver àdduna bi, moo mën a sauver nit ñi. Su ko defee ñu fexe ba di ci dugal yu baree bari ci ay njàngale yi téere yi sëñ bi yépp. Gis naa ne baree bari mën nañ ko ci dugal, ak xikma yi mu daan def ak tomb yi mu daan def, yooyu yëpp di yoo xam ne day jël ay volume yu bari, loo xam ne ay 10 volume lay doon boo ko doon bind, mu def ko ci juróomi tomb, tënk ko, nga mën koo jariñoo ci nu gàtt. Yooyu yëpp waras na fexe ba dugal wut ay sites yoo xam ne dañ koy jagleel lu mel noonu. Bi ko ñeenteel maanaam mooy ñi nga xam ne dañuy song lislaam léeg-léeg di tilimal deram, ñuy jaare foofu ci internet pour leen tontu ak di leeral lislaam mooy lan. Tontu li sax xam naa xëy na danañ ci ñëw ci kanam tuuti, ndax suñ borom moo ne: wa man ihtada alaykum fa'tadu alayhi bi misli ma ihtada alaykum. Ku leen agressé wala ba ku fayu leen, loolu mooy gàttal gi daal. Kon bu ñuy dal ci suñ kaw léeg-léeg ñu ne cell bañ a fayu, loolu li muy jur mooy day tax ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir diine ji am ay sikk sàkka te seen ngëm dëgërul, waaw, wala ñi nga xam ne dañoo bëgg a dugg si te dugg seeguñ di xalaat, ñooñe buñ déggee ñooñe wax lu dul noonu ci lislaam, mën na leen dëppaloo. Moo tax Alxuraan di wax naan: walaw xaraju fiikum ma zaadukum illa xabaalan wala awdahu xilaalakum yabxuunakumul fitna wa fiikum sammaahuna lahum wallahu alimun bi zalimin.
Naafeq yooyu mu naan bu ñu àndoon ak yéen itam de, duñu leen amal benn njariñ, xanaa kay dañuy gën a yàq seen programme rek. Te it li ñuy wax ñoom jullit ñi, wax ju ñaaw ji ñuy wax jullit ñi, am na ci yéen biir jullit ñi ñoo xam ne seen xel ñoruñu, mën nañuy dégg loola gëm ko. Wa fiikum sammaa'uuna lahum. Moo tax kon ñooñu dañ leen war di tontu, ndax ñi nekk ci biir lislaam te seen ngëm dëgëragul wala ñoraguñu, ñooñu mën nañ leen a jax-jaxal. Ñi bëggoon a dugg itam mën nañ leen a dogale ba duñ dugg ci seen wax yooyu. Moo tax kon toujours war nañ leen di tontu.
Jërëjëf Sëriñ Khalil, ñu ngi dellooti di sant. Leeral nga ñu bu baax yoon wi nga xam ne moom la ñu lislaam rëddal ngir ñu war koo jëfandikoo i'laam, muy communication. Xamal nga ñu itam communication am na ay positif, am na ay négatif. Xamal nga ñu itam ne lépp loo xam ne ni nit lislaam andi na ko rek, daf cee am, dafa am positif, am négatif. Waaye lu ci nekk da nga ko war a teg fa mu war a teg. Booy wax da nga ko war a teg fa mu war a teg, booy jëf da nga ko war a teg fa mu war a tegu. Lu ci nekk dafa am ay njariñ, am ay lor. Jëf yi itam, ba ci jëfi jaamu Yàlla yi itam, am na ci yu baax yoo xam ne ni tax boo ko defee foo ko war te defee mu lor, lu mel ni julli ci sobe wala julli te jàppoo ak yooyu yëpp yu baax la, waaye boo ko defee te defee woo ko ci barabam rek mu lore. Am na itam yu ñuy tudde yu bon yoo xam ne nii boo ko defee palaasam duutu tudd lu bon, luy baax, lu baax lay doon, lu mel ne nay. Ku ne xam ne ne baaxul, waaye nay ci ab kàccoor boo xam ne nii boo ko joxee sa alal mu moye ko Yàlla, boo ca nayet kon nay baaxul, waaye booba dana baax ca moom. Lu ci mel ne ab buur bu kàccoore itam, rëy baaxul, moo ci bàkkaar yi gën a bon la bokk, waaye teewul rëy ci buuru yéefar bu bon, rëy ci kawam, loolu baax na. Kon dafa mel ni jëf yi noonu la demee, lu ci nekk daa am place, boo ko fa tegee rek mu tege fa baax, boo ko tegul fa mu war a tege nag muy lu bon. Kon jàngal nga ñu jëf ju nekk fi ñu ko war a tege. Kon question yi ci mujj rek, ñaari question laa lay laaj, muy ci mujj ñu tëje ko incha Allah ba beneen yoon. Muy gis nañ lu bari ci ñi nga xam ne nii dañuy tontu seeni noon. Dañuy gis koo xam ne nii buy tontu koo xam ne nii noonam la, mën naa am mu xaabaabal ca tontu ga ba waxal ko lu demeewul noona, wala tam bu dee xaritam mu wax ko loo xam ne nii lu baax la. Waaye léegi comme tontu noon yi attaqué l'islam bari na, waaye tontu yi itam danañ ci gis tontu yoo xam ne nii duñ xam ba xam ki tontu nii mu tontee noonu la lislaam bëgg mu tontee comme nit. Kon tam bëgg nañ nga jàngatal ñu lislaam lu mu ñu digal ci ñu tontoo ko suñuy noon. Question bi ci mujj mooy itam lu nekk dafa am lu ca lu xutuura li ñuy wax danger bu ca nekk, mooy i'laam, muy communication, am na danger bu ci nekk. Danger boobu itam képp koo xam ne ni yaa ngi yëngu ci communication war ngaa xam danger boobu ba mën koo moytu. Boo defee nga jàngatal ñu ñaari point yooyu lu ñu ci lislaam digal. Di bi ci jëkk mooy naka la ñuy tontoo suñuy noon yi nga xam ne nii dañuy dal ci suñ kaw, ak itam danger bi nga xam ne nii moo nekk ci i'laam ba ki koy jëfandikoo man koo moytu.
Waaw, loolu ni ñu koy defee tontu ki attaqué l'islam mooy lim wax doo ko wax. Maanaam bu saagaa lislaam bul ko saaga moom, wala bu waxee ci lislaam lu dul noonu bul wax moom ki wax bul ko wax moom it lu dul noonu. Waaye lam fam réere lislaam kay moom ngay leeral. Ku ne la dangaa mel nangam, au lieu nga naan ko yow dangaa mel nangam, waaye yow waxal na nga mel, noonu la ñuy tontoo. Loolu noonu la ñu ko alxuraan jàngale. Gis nga yahuud yi biñ ne yadullaahi maxloola, Yàlla loxoom dañ ko ngaax mënta joxe, daf ne bal yaddaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Bi mu leen di tontu néew leen yéen ñooñu lañ ngaax seen loxo, waaye daf ne Yàlla loxoom dañ ko tàllal nu ko neex lay joxe. Maanaam lam réere ba tax mu song la, lam réere côté ba mu réere ci yow leeral ko ko nam mel, noonu la ñuy tontoo. Waaye doo ko jékki-jékki rek daal di koy saaga nim la saaga, waaye leeral ko yow li ne ci yow. Waaw, loolu noonu mooy ni ñuy war a tontoo. Abdullah ibn Rawaha Kaxbu ak Xasaan, ñoom ñëpp yonent bi nee na leen woon intasiru wala taqulu ila xaqan. Ay woykat lañu woon ñoom. Yonent bi ne leen de leen fayu, de leen li yëfar yi wax de leen fayu, waaye nag de leen wax dëgg rek, bu leen leen topp ci seen waxin woowu. Wala tazkurul abaa wal ummahat, bu leen nekk di saaga bàyyi ak yaay, waaye wax leen ma man ni ma mel. Buñ ne yonent bi nangam ak nangam nangam, yéen wax leen ni ma mel. Noonu lañuy tontoo. Gis nañu alxuraan bi yëfar yi naan wala naafiq yi di wax yonent bi naan huwa usnun, benn nopp la. Mu ne qul usnu xayrin lakum, bu dee benn noppi di nopp yiw, loolu mooy la ca nekk. Kon loolu bu ñu seetloo ayaat yooyu yëpp ak wax yooyu, li muy tegtale mooy kon noonu la ñuy tontoo, maanaam doo wax waajanam waxee nga xas waxe noona, waaye da ngay xool yow li nga xam ne mooy li mu réere ci yow ba tax muy wax loola, nga leeral ko loola. Maanaam noonu la ñuy war a tontoo. Su ko defee moo tax ci cadre boobu la yonent bi suñ borom di wax ne wala tasubbu llazina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi xayri hilmin. Waaw, bu leen saaga xiram yooyu ñooñu di jaamu, ndax kon dañuy wëlbat ko daal di saaga seen yàlla yéen itam. Moo tax kon tontu ci liñ la wax loolu amrun mashru' la, maanaam lu ñu yoonal la, kenn ku nekk am nga droit tontu. Ndax rawatina nag bu fekkee li ngay wax day am jeexital, day am écho ci noon ya ngay waxal wala ñooñu nga xam ne ñoo la wax loola, boo tontoo tontu la dana am njariñ foofu noonu, loola day daal di war. Abdullah ibn Rawaha dafa am benn bis xuma xare moo amoon booba la, waaye mi ngi jàng ay woy yoo xam ne daal mi ngi ci xas yëfar yi naan: xallu banil kufaara an sabilihi al yawma nadribukum ala tanzilihi darban yazilul haama yuzilul haama an maqilihi wa yuzhilul xalila an xalilihi. Muy jàng woy woowu di ko woyantoo, di mel ne lu ci léebu yëfar yi daal. Omar ne ko: yow ci xaramu yàlla wala ci kanam yonent bi, xadara bu tal ni ngay wax wax yu mel nii, di xas yëfar yi ci kanam yonent bi. Yonent bi ne ko: xalli anhu yaa Omar, bàyyi ko, fa la huwa asrahu fihim min natxi nabl. Li muy wax nii moo gën a garaaw ci ñoom jam-jamu fet, maanaam wax yi mu leen di wax nii dafay jeexital ci ñoom, fi ne dafa leen di metti, mel ne boo leen doon jam-jamu fet. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax woykatam boobu ñuy wax Xasan ibnu Saabit ne ko: haajihim wa Jibrilu mahaka, xasal ma yéefar yi, Jibril mi nga ànd ak yow, li fekk yaa ngi dàng sante ak ñoom, di leen tontu ci li ñuy wax nii. Mu ne: inna allaha yu ayidu Xasan bi ruuxil quds ma naafaxa wa kaafaxa, ay ma daafaxa anil islam. Li fekk mi ngi Xasan mi ngi défendre l'islam, yàlla daf koy booleeg Jibril mu di ko tëbb ay xam-xam, di ko woon, di ko gën a yokku, di gën a yokk saahir yaam. Loolu moo tax moom mu daan défendre yonent bi jamono bu nekk ak di leen xamal ne li ngeen di wax ak ni mel bokkuñu. Mu fi muy wax naan: xajawta muhammadan fa ajabtu anhu wa indallahi fi zaakal jasaau. Xas nga yonent bi, ma tontul ko, te tontu loolu ma ko tontul am naa ci, danaa ci am tiyaaba. Rawatina nag su fekkee li ñuy wax ay rumeur yoo xam ne buñ ci tontuwul day diggal, day dugal sikki sàkka ci xoli nit ñi ak wàññi seen pas-pas ak seen gëm, kooku su boobaa jug tontu day doon loo xam ne sax dafa war. Gis nañ ci xare Uhud keroog bi nga xamee ne Abu Sufyaan wër na siiwal ne yonent bi faatu na, rey nañ ko, daal di commencé di kañu, di tudd ay buuram yooyu, ay Laata, Xusaa. Léegi booba bi muy wër ba yonent bi dégg na mi ngi koy siiwal, yonent bi dafa digal kenn ci saxaaba yi ne ko jugal tontu ko. Waaw, saxaaba yi bi jug daal di wax Abu Sufyaan ne ko: yonent bi li ngay wax mi ngi lay dégg, jógewu fi, mi ngi lay dégg. Wa baqiya fil islaami maa yuxzika, ba léegi lu la mën a toroxal ci lislaam mi ngi fi, lislaam jógu fi, yonent bi jógu fi. Loolu ñu gis ne kon tontu mënul ñàkk ci yenn jamono. Suñu delloo ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne radiyallahu anhu mooy suñu royteef, ñu xool histoire am diggam ak noon yi, gis nañ ne lu bari dana leen tontu ci seeni wax yoo xam ne dëppoowul ak xaqiida lislaam. Gis nañ yaa jumlatan ak tontu la, yaa jumlatan qad sallasoo bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Dem na ba naan leen tuubu lahu yaa zawi taslisi fi hajarin wa saarihun qabla mawtin ba'da wa nadamu inni tadaraxtu fiikum mubxidan lakum wa ma lam tatuubu lahu wallahu qad shahida. Bi nga xamee ne tuumaal nañ ko ne day jihaat, te loolu li ko waraloon boobu Cheikh Ibra Fall moo ko doon indil ay lal yoo xam ne dañ ko def ci ay saako. Am benn waay boo xam ne daf ko romb, moo làmb lal yi, defee ne xam naa mu ko ci jublu sax ne ay fetal la, ndax bu ko defee ci saako ni muy nuroog ay maq doom yooyu, mu daal di cay siiwale ni sëñ bi day préparer guerre. Ba loolu tubaab yi ñëw song ko ci lu mel noonu, waaye bañ ko tuumaalee loolu itam daf leen a tontu. Lam leen tontu it mooy néew leen xeexuma, ni ko da ngay xam ne xeexuma déet, waaye dafa wane moom façon mi ngi xeex, waaye façon xeex bi muy def mooy doo lañ la wax rek doo leen daal tontu ci loolu, waaye da nga leen di wax yow façon bi ne ci yow. Waaw, mu ne leen fa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhillaahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shaahidu. Wax ngeen dëgg, damay jihaad, waaye nag forme jihaad bi may def nag ak bi ngeen defee ne moom laay def moo dañu bokkul. Man damay jihaati xam-xam ak ragal Yàlla. Dégg nga, leeral leen ko ba mu leer. Bi nga xamee ne bëgg nañ ko exiler, am na benn lettre bu mu bind di leen leeral mawqifam ak nam wuuteeg lañu foog ñoom. Innal waasi huwa allasi yufsidu baynana wa isa jamaana maahu majlis fa sa yabiinul xaq. Waaw, nee na ki na ngeen xam ne ab rambaaj moo dox suñu diggante, dañuy yàq sama diggante ngeen, waaye kooka de bu fekkee bokk na ma ak moom toog ngeen toog, kon da ngeen xam ni lii ngeen di wax ak li ngeen di foog bokkiwul. Kon daal ci gàttal, tontu moom képp kuñ taxal sab der am nga sañ-sañu def ko, ndax ñi jàngale usul dañuy wax ne as-sukuutu iqraar, maanaam buñ la waxee dara nga ne cell, cell gi maanaam mooy li nga wax dëgg la. Maanaam boo noppee rek, noppi gi mooy tegtale ne li nga wax dëgg la, ndax boo mënoon bu fekkante la ne du dëgg kon na nga tontu. Waaw, kon moo tax loolu di loo xam ne farata la. Su ko defee nag média côté yi nga xam ne maanaam day yu danger te mat di bàyyi xel, dana baax bala ñu jeexal ñu tëj ci lim ci tuuti rek. Bokk na ci loolu mooy film yi nga xam ne dañ koy tasaare ci télévision yi ak siiwalukaay yu bari, ak photo yi nga xam ne yu raflewu yi nga xam ne day mujj daanaka nit ki da koy mujj tàmm ba mu bokk ci ak dundam. Loolu lépp ki nga xam ne maanaam day jëfandikoo média war na koy moytandiku. Loolu nag ki nga xam ne moo moom télévision bi wala rajo bi wala lu mën a doon ci yooyu moo ko war di saytu, rawatina su fekkee dafa wax ne ab jullit la. Loolu moom moo ci war a jël ay matukaay ba lu mel noonu mu fexe ba du jàllate ci, du jaare ci moom daal, ak yàq du jaare ci moom. Su fekkee ci wàllu internet bi la, loolu it bu ñu demee dañ ko ciy gis mu doon lu bari, waaye nag lam cay bari bari itam lu baax it noonu la ca bare. Kon li am solo mooy ginnaaw doon na loo xam ne dem na ba imposé wu ci société yi ñu nekk, xanaa kay ñun li ñu war mooy nag suñuy ñi nga xam ne ñu ñooy suñuy gone ya cay dem, ñu fexe ba formé loon noo xam ne fu ñu mën a nekk ci biir loolu itam am na lu leen raadix boo xam ne moo leen di téye, di leen won li ñuy war a xool ak li ñu war a xool. Loolu nag ci bopp gone gi nga koy def, bu duggee nga xam ne ni nga xam ne bu duggoon ci néeg boo xam ne tëju na moom rek mu nekk ci néeg bi ak i jaan, boo ko newul bu laal jaan yi dana xam ne léegi jaan yi waru koo laal, dana ko moytandiku. Nag noonu Nga koy mën a fexe ba taw yee ko noo xam ne fu mu mën a wéete ci ab cybercafé, lu ca yu bon ya bari bari, dana mën a xam ne lii la war a laal waaye lee waru koo laal. Loolu nag beneen liggéey la boo xam ne moom ci diggante waajur yi lay tàmbalee. Kon daal jullit bi na xam ne lu mu wéet wéet ci bëti nit ñi, nekk ci cybercafé boobu wala ci am néegam, na xam ne inna rabbaka la bil mirsad, Yàlla mi ngi lay séen, wa ya'lamu xaa'inatal a'yuni wa maa tuxfi sudur. Loolu mooy bi ci njëkk bi. Bi ko ñaareel mooy média yi day loo xam ne dafa mën a soxlaal nit ki lool, ba li ëpp ci temps mën na ko jël ba du jaamooti Yàlla wala du liggéeyati. Loolu itam di mat di bàyyi xel ci ki nga xam ne mooy jëfandikoo loolu, xam ne itam du ab liggéey boo xam ne nag des ci féetewoo jamono bu nekk, ndax lépp loo xam ne luy sànq waxtu la rek day daal di dugg ci yi nga xam ne dañ koy tere. Lépp luy tax nit ki itam di faat waxtu lay day daal di araam ci moom. Moo tax boo xoolee fo ni ko sëñ bi waxee ci Jawharu Nafiis ne makruhuhu iksaaruhu iksaara li annahu yudayi'ul ahmaara. Po mi ñu sib mooy moo xam ne nga koy baril jamono bu nekk nga dëkk ci, ndax loolu day sànq ak dund, te dund dafa cher. Jamono bu nekk nit ki noyyi genn noyyi rek day loo xam ne bu ko ñàkkee war naa xool ci lim ko ñàkk lu mu doon. Waalam bi anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjuli yumkinu an yashtariya al kanza biha laa yatanaha xayruhu fantabiha. Kenn ku nekk sag noo benn noo rek, loolu maanaam mën nga ci def loo xam ne yiw rëy rëy doon, yiw rëy walay jariñ ëllëg lay doon. Te itam ki nga xam ne mooy jëfandikoo loolu war na ci yéene jaamu Yàlla. Par exemple buy dugg ci kii bi yéene sàkku xam-xam, loolu dundam sànq bul, ndax lépp loo xam ne looy def ci activité yi la, la koy couleur ba muy baax mooy yéene ja. Kon loo ci xam ne yaa ngi ci yéene lu baax rek, loola da nga ci daal di am lu baax ci diggante ba nga koy def ak lu mu yàgg-yàgg. Bi ko ñetteel mooy na ci fexe ba bañ cee nekk di xas kenn wala mu di ci yàq derub kenn, rawatina nag ci yi ñuy bind ak yi ñuy wax yépp, ndax loolu loo ci def mën na fi nekk di ba àddunay tukki. Li benn waay bu xorom muy wax mu ne moñotophone mooy mënuta fen. Waaw, mënuta fen, nga xam ne moom loo ci enregistré lu mu yàgg-yàgg na nga ko waxoon rek ni la koy waxewaate. Mu ne vidéo mooy weddi woo, maanaam loo wax ci vidéo lu mu yàgg-yàgg buñ la ko tegalee doo ko mën a weddeti. Kon yu mel noonu ki koy jëfandikoo nay bàyyi xel na jamono bu nekk xaal bi ngay waxe loola mën nga dem ba amaatuk dal, ñu tegalaat la ko nga ne lii nu ma ko waxe woon, wala kii ma doon wax lii nu ma ko waxee lii. Yooyu yëpp nag di yoo xam ne ci jamono bi ñu toll, ci jamono média, ki koy jëfandikoo war na ci bàyyi xel yu mel noonu. Kon isan fal yanzur nafsun ma qaddamat li xaddin, kenn ku nekk nay xool li muy def pour ëllëg. Bi ci dolli ko mooy bu mu jël média di ko utiliser di dal ci gouvernement bi pour bëgg ñu woo ko mosal ko aslëf. Loolu it day bari ci ñoo xam ne dañ koy def, di wax critique yoo xam ne jubluwoo ci critique rek maanaam bu njariñul umma bi, waaye sa njariñul bopp. Moo ko sànnee xeer bu yàggee mu woo ma jox ma dara. Loolu itam ki nga xam ne mooy jëfandikoo média loolu war na koy moytandiku. Su ko defee maa ngi wax bayit yoo xam ne sëriñ bi moo ko waxoon, jeexale ko, te mooy def ne woon: man kaana bil imaani wal islaami wa axsani l ixsaani za ilaami fala yamulla fal ilaahu zo ihaan lahu alayha fa huwa xayru mustaan. Mu ne ku gëm Yàlla, gëm koo xam ne maanaam yaa ngi xamle imaan ak islaam ak ihsaan, kooku bul découragé mukk, ndax Yàlla mooy ki lay dimbali, te mooy ki nga xam ne ku ñuy sàkkoo dimbali ko moom moo ci gën, moom Yàlla. Nga xam ne foofu baatub ixlaam la fi jëfandikoo. Waaw, fal ulama wal awliya qad wajabat daawatuhum lillahi za nassun sabat. Ulama yi ak wàll yi ñëpp, kilifa yi ñëpp war nañuy wooteel Yàlla, maanaam tasaareel ko diineem ji, dugal ci nit ñi.
Loolu nee la addis la boo xam ne wala aaya alxuraan la boo xam ne bu sax la. Fal jaahiloona umiru bi talabi ilmin mufidin munqisin min salabi. Nee na ñi xamut it dañoo war a xamlu ji. Loolu warteefu kenn ku nekk la. Ñi xamle na ñi xam na ñi xamle, ñi xamut it nañuy laaj ñi xam. Kon day mel ni bayit yooyu daal moom la ñuy tëjee. Di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiix ci suñu activité yëpp. Di leen sant yéen itam ci seen taxawaay muy alazhartouba.com bi nga xam ne yaag sëñ Cheikh yéen a ko seq. Di ñaan Yàlla defal leen tawfiix te defal ñu ko ñun ñëpp. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëriñ Khalil, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Ma dellu rek di leen fàttali leen ñu ngi àndoon ak sëriñ Khalil Mbacke moom sëriñ Moustapha Hafsa ak soxna Moomi Mbacke moom sëriñ Saliou Mbacke, mu ñu doon faram fàcceel lu jëm ci i'lam, muy communication. Jërëjëf sëñ Khalil. Kon li nga xam ne nii moom nga mujjee rek, man itam moom laay mujjee, mooy li sëriñ Touba wax ne koo xam ne nii yaa ngi informé ci imaan ak islaam ak ihsaan, doo am doo dajeek dara loola naqari. Kon alazhartouba.com moom loolu mooy slogan, maanaam dajale xam-xam, sàmm ko ak tasaare ko. Kon alazhartouba.com ñu ngi lay dellu di la sant, di la gërëm. Kon mbokk yi nga xam ne ni yéen a ngi ñuy seetaan fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi tey bàyyi xel site bi, ñu ngi leen di dig daje ci beneen émission Al Academia, incha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.